Maguette, Pa Maguette, doxalal. Laurent moo ñu woon ginnaaw, Boy Plateau à droite.
Laurent, Boy Plateau, mais le combat boo xamante ni ñëpp moom lañ doon xaar. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp. Tey maa ngi sama doomu ndey, kon nañ dem rek ci combat bi.
Directement ci combat bi.
Laurent moo ngemboo ngemb lu bleu. Boy Plateau, Boy Plateau ngembu Lagos wala njaxas.
Waaw, nekk à gauche.
Waaw, ngemb daal buñ jaxase. Laurent à gauche. Laurent aj na garde gauche.
Mais Pa Maguette, nan nga gis combat bi?
Waaw, mais xam nga combat bi dafa nekk combat boo xam ne ñoom ñaar ku ci daan dafa am loo xamante ni dalay boole ci làmb. Waaw, ñu dem ci combat bi.
Ñu dem ci combat bi.
Boy Plateau, Laurent mépp na bëgg a dem. Ñoom ñaar ku nekk mi ngi sóoraale Parce que c'est un combat boo xam ni combat buy def avenir ci yow la.
Calcul bi day bari. Ci ñoom ñaar.
Moo tax entrée la quoi, entrée en matière lay doon. Baptême de feu la tamit si ñoom ñaar ñëpp.
Kon Ku bëgg entrée bu dal da ngay jéem a daan.
Laurent, ñoom ñaar daje nañu. Dina fàttali Laurent ak Liss Ndiago ñoo bokk ndey ak baay.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Voilà, te mi ngi may jox Liss Ndiago moom Laurent.
Ci takkaay yi.
Xam nga ñu bëri dañu foog ne woon combat comédien la.
Attention,
daje nañu. Raag bu tar.
Tàqali ko waat.
Raag bu tar.
Dañoo ñimente.
Waaw, man dama bëgg ñu bëre ñu xam ne duñu ay comédien.
Merci beaucoup Pa Maguette, surtout loolu.
C'est ça que je veux.
Parce que dañoo bokk ci làmb, mais gars yi nangu luñ leen loolu.
Dëgg la.
Ndax ci wàllu communication, ay comédien lañ leen gën a jàppe ko ay mbër.
Moo tax c'est un combat à ne pas perdre pour ñoom ñaar ñëpp. En entrée en matière lay doon. Combat baptême de feu la, parce que lii seen signature la ñuy bàyyi ci làmb. Moo tax boo xoolee ñoom ñaar ni ñuy bëree.
Attention.
Dañu sérieux.
Dañu sérieux, kenn bëggul defet.
Bëre la ñuy def actuellement.
Laurent, Boy Plateau fermé na garde gi, diree ko topp ci kawam.
Boy Plateau déglu ko.
Laurent di damyee, di dóor droite.
Laurent sànni na. Laurent jàppante la bëgg ah. Est-ce que xam nga loolu?
Boy Plateau Boy Plateau bëgg jàppante wala Laurent?
Laurent jàpp la bëgg. Lu leer laa la wax.
Ok.
Da kay woo ci xeex.
Te gëmu ko.
Dafa defe ne Laurent moo gën a bëgg a jàppante. Dégg nga, Boy Plateau moo gën a bëgg, mais Laurent moo bëgg jàppante.
Moo bëgg jàppante bi.
Voilà.
Attention, Boy Plateau daw na jëli ko.
Boy Plateau lii la bëggoon. Lii la bëggoon.
Attention, Laurent takk na ko.
Day liggéey, day liggéey.
Ma nga ca wet ga. Da koy tegal sees.
Day liggéey. Da koy daan.
Daan na ko. Lay lay la la. Laurent ngi noonu.
C'est ça que je disais.
Attention.
Waxoon naa la ko, loolu la bëggoon.
Jàmm gën am na phénomène.
Loolu la bëggoon.
Jàmm gën ginnaaw bu Siteu.
Un nouveau phénomène dans l'arène. Un nouveau phénomène vient de signer.
Te jàmm gën, xoolal mbooloo mi.
Une victoire très importante.
Xoolal mbooloo mi, Pa Maguette.
C'est le frère à Liss Ndiago.
Liss Ndiago.
Waxoon naa la ñoom ñaar dafa nekk combat boo xam ne combat baptême de feu la. Te ñoom ñaar ku ci daan da ngay bàyyi sa empreinte ci làmb ji. Dafay nekk benn signature boo xamante ni man du ma comédien, mais bëre laa bëgg.
Mu mel ni Laurent coow topp na ko.
Waaw, xoolal public bi, xoolal public bi si signature yi ak interview yi, ngay xam ne Laurent dafa nekk benn phénomène boo xamante ni dafa bëgg a commencer wane boppam. Comme Liss Ndiago ni mu wanee boppam. Comme Siteu ni mu wanee boppam. Booy xool Siteu ay début Siteu ak depuis début Laurent Ndiago.
Malick Ndiaye buuse nee na perte na repère.
Ndeysaan.
Waaye ak lu mën a xew ci kanam lay leer.
Malick Ndiaye ba mu gëjee bëre, Lamine, war naa mat 10 ans, yàgg na.
Waaw, gëj naa bëre de.
Ba muy bëreeg yaa di koon du tey.
Léegi nga am sens bu ñu wutal la combat nga bëgg koo yàq.
Waaw, loolu du yoon. Attention.
Moom. Ba mu gëjee bëre léegi war naa mat 10 at.
Malick Ndiaye bu Siteu.
Waaw, bu yow après foog ñu waxtaan ci drapeau.
Malick Ndiaye 37 fu. Attention.
Nga ni ñi.
Ay promoteurs yu bees lañ, ku leen jàppalewul waroo leen yàqal ak lu waay mën di def.
Eh, bu Siteu daw na yooru.
Bu leen neexoon téye seen xaalis toog ci.
Dooraat na waaye dalut. Bu Siteu, Malick Ndiaye 37 fu.
Bu Siteu, Malick Ndiaye.
Ana luy xew?
Waaw.
Def nañ signature fële ca Lutte TV.
Sumi seeni tubéy.
Def nañ ko fële ca Grand Dakar, def nañ ko fii ci arène nationale. Combat bi dèjà jaay na boppam, Lamine. Waaye di leen wax ne leen dem leen jëndi code yi.
Di Waaw, xool xool ko.
Yaakaar naa ne Bu Siteu lu muy def nii?
Nde bu Siteu mi di nuyu Ma Absa, moo ko doon entraîné, Ma Absa.
Attention, eh, Malick Ndiaye tàkk na si kawam. Lamine nee na ku jaayu sa bakkan sa morom doo daan. Ah Lamine, lii nag.
Xoolal kële moom ma ngay dee.
Lii si ñu sonn la wala si ñu expérience la?
Mais yaaw jàll sànq dee na ma, nee na ñoom ñaar ku daan soxla na la.
Mais c'est normal, combat la.
Non, ku daan ak Liss Ndiago ak kii Laurent Ndiago.
Ak Laurent?
Waaw.
Ah déedéet waay Lamine nag, taale nga Laurent nu nekk. Fexe nga ba dugal ko ci làmb ji, may nga ko bës.
Waaw.
Mais ñii nag ñoo raw Laurent ci làmb.
Waaye damaa wor de. Keroog Dama ko woo.
Dalaa wor.
Ni ko dama lay jël si ni ko ah Big Pato, waaw, mooy borom Dubaay.
Loolu information la. Bou Siteu, Malick Ndiaye.
Bàyyi ko.
Malick Ndiaye à droite.
Liiru Jaan mi ngay conseil Adama Diouf.
Attention, jàppante na raak, ña ngay raak Malick Ndiaye. Bou Siteu daw na jàpp ko.
Sëq na ci ngemb yi.
Bou Siteu, Malick Ndiaye jàppante nan.
Ku ci nekk.
Attention, ña ngay raak. Malick a ngay door.
Door.
Door ca Malick a ngay door.
door. Gis
Dañoo merante. Malick génn na.
Plaqué na
Bou Siteu plaqué na ko, daan na ko.
Daan na ko.
Laay lay la Bou Siteu daan na ko, door ko.
Bou Siteu daan na Malick Ndiaye. Bou Siteu daan na 37 fu.
Bou Siteu daan na Malick Ndiaye.
Laay laay la la.
Ay Géejawaay.
Bou Siteu daan na Malick Ndiaye 37.
Géejawaay.
Xoolal ma Liiru Jaan. Xoolal Liiru.
Laay lay la la.
Liiru Jaan.
Bou Siteu daw na, Liiru Jaan daw.
Liiru Jaan, Liiru Jaan.
Mais Lamine.
Waaw.
Géejawaay xew na de, am na ñaari combat, ñaari victoire.
Eh dégg nga saa naan daan bi ñuul na.
Mais defal attention.
Daan na ko.
Lu arbitre di wax.
Daan na ko, daan na ko.
Lu arbitre di wax. Lu arbitre di wax. Ah, action bi ci biir la jóge, jeexe ci biti, xaw ma lu arbitre wax.
Non, arbitre waxuñu dara, daw bi kay moo.